Senbuzz jokkoo nañu ak moom Oustaz Iran, xam le ne ni daal kii di Wally Seck jokkoo na ak moom ci ndimbalu soxnaam soxna ay dara. Wally xamal ko ni ko daal nit kum doonoon tamit buñ lay waxal lu nekkul ci yow dina la métti, waaye it comme dañ ko yar ci diine, yar ko ci teraanga ak staffam yépp, moom Wally Seck pare na ngir deltu ginnaaw ci yoon bi nga xamee ni naroon na fa yóbbu Oustaz Makhtar Sarr. Waaye li waral deltu ginnaaw bi tamit du dara, bëggul am ak problème ku dul sax jàngalekatu diine, képp kuy doomu Sénégal rek ak fi mu toll ci réew mi, moom Wally Seck bëggul am ak yow problème yoon, rawatina koo xam ni jàngalekatu diine la. Mu ne nag bu ñu demee ba nga xamee ni ay kilifa diine yëkkati nañu seen kàddu di ko ñaan tamuy doomu Sénégal, gëm Yàlla, ñu yar ko ci diine, kon li muy mën rek mooy dellu ginnaaw ci kàddu yi nga xamee ni yëkkati woon na ko ci ne du baale, waaye tamit day yóbbu ki nga xamee ni mooy Oustaz Makhtar Sarr ci yoon. Médiation bu am solo boo xam ne Oustaz Iran Ndao mbébatoon na ko, Yàlla far na ko sottal ci ndimbalu ki nga xamee ni mooy soxna ay dara di soxna Wally Seck. Moom Iran Ndao ci ay kàddoom xam le ne ni Wally Seck daal xamal na ko ni li waraloon mu am mbébét boobu rek moo di ne ku mu doonoon ci Sénégalais yi, buñ lay waxal lu nekkul ci yow dina la métti, waaye tamit buñ lay waxal tamit loo xam ni xëy na neexu la, neexul say mbokk tamit, nii rek nga mënoon a réagir. Waaye ku fonk nit yi diine yi la, ku fonk jàngalekatu diine yi la, ndax ci loolu ci la ñu ko yar. Ba loolu sax di li waral bi mu déggee ki nga xamee ni mooy Oustaz Iran Ndao yëkkati ay kaddu, moom Wally Seck mu décidé ni ngir Iran Ndao dina dellu ginnaaw ci plainte bi nga xamee ni joxoon na ko Oustaz Makhtar Sarr. Bu laajee sax xëy na ngir mu def benn audio buy firndeel loolu, moom Wally Seck dina ko def. Rédaction bi nag ñu ngi jéem a xool nan la ñuy jéem a jokkoo ak moom, waaye daal bi ñu jokkoo ak Oustaz Iran Ndao, rédaction Senbuzz daal li mu xamle moo dina jot na jokkoo ak Wally Seck. Wally xamal ko ni ko dina dellu ginnaaw ci plainte bi ngir kilifa diine yi nga xamee ni ñaan nañ ko, waaye tamit ngir Oustaz Iran Ndao bi nga xamee ni tamit def na sortie bu am solo fii ci Senbuzz, xam ni Wally Seck doomam la. Am na tamit loo xam ne ci teraanga seqoon na ko ak waajuram bu góor. Loolu di la waral moom Wally Seck mu nangul ko li nga xamee ni moom la mbébétoon. Oustaz Iran Ndao sax ci ay kàddoom nee na.